Ah, baax na. Mën a fay ay salaire 8 millions, ay 14 millions, ay 7 millions jëm kaw. Yooyu yëpp yaa ngi koy fay sans problème. Di takki ñaareel ak ñetteel ak def lu la neex. Di jël ay 100 millions di ko jox say gone. Loolu fekkoo fi dara.
D'accord.
Bu fekkoon dara mu gën a neex de.
Ñu dem ci le cas de Lat Diop.
De Lat Diop, waaw, nga xam ne mi ngi étoffé li nga xam ne mooy défense am.
Voilà, Lat Diop cas am critique na.
Pour Ci
Waaw, kaw Lat Diop.
Mi ngi fay bëgg a yàgg.
pourvoi cassation.
Pôle d'avocat am ñu ngi pare pour yóbbu mbir mi ci cassation. Alors mbiri Lat Diop, noo ko gisee?
Waa, mbiru Lat Diop, wax dëgg Yàlla nag, war nañ ko ubbi, woolu Mohamed Dieng ñëw, ñu taxawal leen nag. Fii la laay xamti àtte leen. Te Mohamed Dieng, li ma la wax de, source yi ma ci jot, moom nee na dawut.
Waa ji.
Waaw.
Waa ji ko tuumaaloon.
Waaw, nee na dawut de, nee na buñ ko soxlaa mu ñëw. Te it neex naa gëm, donte moom tamit alalu réew mu muy jël di joxaate. Heure bi warul woon sekk sax muy génn, génn gi sax warul woon moom. Moom daa waroon a resté ñuy lijjanti. Génn gaa warul, moo tax ma ne la ko génne moo ko fa bàyyi. Mooy ñii daal bëgguñu Mohamed Dieng ñëw moom ci gàttal, ndax déggaguñ convocation, déggaguñ mandat d'arrêt. Comme bañ defoon ne Dora Gueye na ñëw. Déggaguñ ci dara. Xam nga ñu ngi ne pet rek bëgg ko def affaire suuf. Na Mohamed Dieng ñëw, laata ngi fii, ñu àtte leen. Teg preuve yi ci taabal ji, bu dee am nay preuve. Bu fekkee Lat def na, ñu teg ko li ñuy teg ko def. Bu dee Lat deful, ñu ba ko lijjanteeg Mohamed Dieng. Loolu mooy wax ji de. Man de, dossier boobu, billaahi, su ma sañoon ñu ubbi ko tey, ñu àtte leen. Du ma taxaw ne Lat deful dara. Du ma taxaw ne Lat Diop def na. Waaye pour Lat def na ak deful daal, pour ñu xam ko mu leer ci suñu bopp.
Foog ñu càmbar.
Audience publique mën na am. Mohamed Dieng ñëw, Lat Diop taxaw, wala juge d'instruction bi woolu leen ñu ñëw, Mohamed Dieng taxaw, Lat Diop. Waaye dama ne la nguur gii, dossier Lat, est-ce que Mohamed Dieng, damay laaj rek nag, est-ce que Mohamed Dieng Lat Diop rek la tuumaal? Ah, loolu rek laay laaj. Est-ce que tuumaalul jarbaatu Jomaay? Du ma ne tuumaal na ko nag, waaye dama ne est-ce que tuumaalul comme jor Amadou moom jarbaatu Jomaay la, moom du neex a tudd. Jarbaatu buur buur la.
Da nga ci am preuve.
Ndax bu dee ci séeréer moom, jarbaat ñaare day doon nijaay. Séeréer moom dañoo fonk jarbaat. Waaw, waaye daal dama laaj. Est-ce que Mohamed Dieng Lat rek la tuumaal? Loolooy wax ci.
D'accord.
Voilà.
D'accord, ba ci mbiri rapport IGF bi nga xamante ni ma ngay taxal ki nga xamante ni mooy Jean Pierre Senghor ak Mami Daffé ak Ibrahima Cissé ci wàllu li nga xamante ni moom mooy Prodac. Bon, xam naa nag temps bi moo ñu ko dul may, sinon on aura le temps gën a jàngat rapport bi, parce que ñi ñuy wax ni rapport bi publier nañ ko ci l'affaire Prodac. Alors maam Ousmane Sonko waxoon na ko fan yële passé ni rapport yi, fan yële, weer yële passé sax, ni rapport bi mi ngi sama loxo. Jàpp nga ni ba ci Mame Mbaye Niang ñu ngi xalaat mandat d'arrêt à son égard aussi.
Gisuñu ci turam. Nañ ko épargner rek, parce que leen li nag day xaw a nuru tooñ.
Waay, parce que
Ndax bu dee turam, turu Mame Mbaye moom, li ñu yàgg a wax mooy IGF. Sénégalais yi faaw ñu xam maanaam ñi nga xam ne ñooy dem ci plateau yi. Sama genre yi nga xam ne jànguñu, nañ ñu dimbali di ñu wax rôle IGF. Borom xam-xam yi nañ génn comme ça, maanaam fii jamono bi laajatul ñu toog nag, parce que l'heure est grave. Parce que waa Pastef fa ngi jug di tuumaal ku leen neex, di sosal ku leen neex, te alors que corps yi ñuy utiliser sax, corps de contrôle yi ñuy utiliser sax, du tuumaal ay ministre. Parce que bu ñu nee IGF, c'est-à-dire que ministre des finances la ne. Mënul ñëw di tuumaal yeneen ay ministères quand même. Bu ñu waxoon ay IGE sax, ay Cour des comptes, ay OFNAC, d'accord. Mais bañ ne IGF rek lañ seppi woon Mame Mbaye Niang may ministre tutelle ba, teg ko à côté. Ñoom directeurs yi ngay wax ak daas yeeg yooyu. Honnêtement, Honnêtement, war nañ ko mën a seppi teg ko à côté.
Procédure la rek.
Te audit yooyu bu ñu koy def, xanaa ko moom Mame Mbaye Niang moo sàkk woon pour IGF ñëw auditer. Vraiment nag, yow nit gàttum xel àggul nga sàcc ba pare naan kaay leen vérifier ma.
Ah, mais ñaar foo waxoon ñaar wax rapport am na dem ba ci biir mu ne.
Waaw, mais rapport boobu la, rapport bi IGF di génne. Boobu moo existé, mais boobu engagé wul Mame Mbaye. Léegi nag classe gu boobu la gars yi jël, c'est que rapport am na, nee na waaye rapport am na bu ma taqal amul. Moom ba muy wax dana la indil bu ma taqal. Boo demee fori sa beneen rapport nag bu tudd Fama wala bu tudd Demba. Rapport la. Waaye yoonam sama yoon newu ci nag, waroo ma ca tuumaal. Moo tax mboolem ñam ca yóbbu, muy journaliste, muy Sonko, kum ca mas a yóbbu rek am nga problème.
Lan moo tax? Parce que mënoo indi preuve. Birame Seck ma ñuy taafantaloo nag. Dem leen liiraat livre Birame Seck ba mu ciy bind lam la wax. Dana présumé détournement au Prodac. Waxul Mame Mbaye Niang de. Yéen gaa yi am fit rek, jànguñu, maa ngi ñoom a yam. Mame Mbaye daal mooy ministre tutelle ba. Birame bind na. Ñu yanu mbir ma. Sonko ba mu demee ñu bañ ko leewoo nguufaan ko ba tribunal, lu mu fa wax ay Sans Limite laa ko gisee ak ay nu mu tuddati sax Seneweb ak Birame Seck, te moom nee na sax du seetaan télé, du réseaux sociaux. Man xaw ma nu mu xamee Sans Limite ak ay Seneweb.
D'accord.
Sénégal daal, xam nga lu ñu war a bàyyi. Li ma koy waxaat rek, xëy sol sa yére bu rafet, watu sa ndel bu set wicc, diw ko ba mu niin, micro yi wër la, ku la neex nga tuumaal ko. Loolu moom daa war a jeex ci réew mi nag, waaw.
Mais Abdou, la mooy sa problème Ibrahima Sall Asret Ibrahima Sall, yéen ñaar damay gis.
Ibrahima Sall nag.
Waaw.
Réew Ibrahima Sall daa xam ay gendarme yi ku leen rey. Man aw maa moom benn problème. Ibrahima Sall laa wax, moom moo xam kan moo rey Didier Badji ak Fulbert Sambou.
Ndax ndaxoon ne buñ ko woowee mu wuyu.
Waaw, léegi lu ñuy xaar?
Dañ tollagul foofu.
Wala ñee moom seen bakkan moom naaw na, c'est fini quoi. Seeni mbokk def nan te seeni mbokk fan yëpp ñu ngi wax ak yëngal ba doon fi bëgg attaquer Ibrahima Ismaïla Madior Fall. Est-ce que xam nga ne coow loolu man maa ko fay?
Noo ko fay?
Ñoom, parce que maa ne leen Ibrahima Sall mii ngeen di woolu, parce que dañ ko doon tëpp tëpp naan non, Ibrahima Madior Fall dañ koy porter plainte. Man leen non, ah kon mu yomb de. Ismaïla dafa ñëw ne lii ci loi amnistie bi la bokk, ñëwaat daan ne damaa juum, ne damaa juum. Mais Ibrahima Sall ne xam naa kat ñan ñoo leen faat ak nuñ leen faate. Caporal tamit ñëw rebondir ci ñoom ñaar ne ci dëkk bi taxawaalu. Léegi nga ne Ismaïla Madior Fall ngay porter plainte. Buñ ko porté woon plainte, moom da leen di porté waat plainte ci dénonciation calomnieuse, parce que nag tay tay lu la nga yóbbu ci yoon koo xam ne waroo ko faa yóbbu. Bu ñu amee ku ñu yóbbu ci yoon daal, caporal la ak Ibrahima Sall, parce que nag ku xam ko rey ay gendarme ci mim réew, gendarme ak ni mu nga xam ku leen rey. Man réew mi, est-ce que procureur moom mi ngi fi? Wala daa am conseil kii nu mu tudd sax, nu mu koy wax, conseil médical bu mu jël, wala temps yi dafa dem vacances? Ah, loolu de jaaxal na ma.
En tout cas, mais gis nañ suñu naataango yi, ah, Ulay Mané, bon, suñu naataango journaliste yi Sans Limites moom daanaka pratiquement trois ou quatre personnes am nañu ay borom kër. Salma, ñu ngi lay nuyu, leen ñaanal ñu ñëpp. Ulay Mané démb sa jigéen, ñoom ñëpp say jigéen lañ, parce que yow da nga am ñeewantal si jigéen ñi, n'est-ce pas?
Waaw.
Loolu ngay wax.
Ndeysaan.
Ah, ñu ngi ko félicité si mariage bi.
Ah, takk nañ ko.
Démb waaye.
Ndeysaan, yàlla nañ fa toog nag. Nañ góorgóorlu rek. Waaw, dama leen di yàpp nag, mais jikko ji ñu wane ci presse bi de, góor gu am fulla goo ko sëyal mu fase la boobu. Waaw.
Naka?
Jikko ji ñu wane ci presse bi.
Man jikko?
Sosalaate ak tuumalaate ki bay boobu bu ñu ko def seen kër goro yi de, ku ci am goro ba mu fulla de, boo ko fa defee génn kër gi. Waaw, seeni wujj nag nanu defaru, lu ñu bañ mu siiw buñ ko nañ ko nëbb. Jërë ngeen jëf.
Ku ci am seeni wujj nañ ko defee.
Ah.
Ah déet, mais privé nga bëgg a
ñii liñ nekk ci presse bi déet, attention de. Ñii liñ nekk ci presse bi mën nañ koo sëyi jee de.
Non mais Abdou, yow dañ ñoom dañ yow ni nga mel ni ngay mexee sa xalaat ci ñoom Sonko ak ñoom Jomaay ak dëkk bi ni mu dumbee.
damay alerter rek.
Ñoom ay chroniqueuse la, ñenn ñi ay journaliste.
Waaw, d'accord, man ni may waxee ci presse bi, ni may waxee sama xalaat. Bu foo ma boo ma yeewoon 5 heures du matin sama nii laa koy waxee. Man aw ma dara lu may nëbb ko làq-làqal. Waaye dama ne ñoom fekkee nii la ñuy sëyee, ñoom nag li ñuy wax lu dul dëgg bari na. On se dit la vérité.
Comme lan?
Bari na, du jeex. Chaque jour ñu dugg ci dossiers yoo xam lañ cey wax dara du ci dëgg. Léegi nag bu fekkee noonu nga bëgg a demee sëy, fekk fa say wujj, bu yàggee ci tojante bopp ngeen di jëm, parce que nag seeni say wujj duñ nangu nga leen di sosal, duñ ko nangu, ndax da ngeen di sëy, ngeen di sëy boo ko jëkkër. Bu dee ay wujj peccor ga tamit fa lay gën a bone. Léegi nag bu fekkee papa sëyu papa yaay doom la rek, jëkkër ja tamit bu fekkee amul xolu muñ tuuti, ah yooyu du ko mën a supporter de.
Ah, ñooñu ay nit Abdou, ñooñu ay nit yu baax lañ nag de.
Moo tax ñii daal seen Waaw, man waxuma dañoo bon Déggoo li ma wax, dama ne nii ñu nekk ci presse bi, buñ ko sëyi jee, xam nga bu ñuy teg ab seet dañ koy yeb, ñëpp di la wax li nga war a def.
de. Moom ay nit yu baax
Waaye man ndawtal yi ma leen di jox mooy nii ngeen nekk ci presse bi moom, bu leen ko sëyi jee, parce que bu ngeen ko fa defee daje góor gu mel ne man am fulla, du ngeen fa taxawaalu, du ngeen fa sax taxawaalu, ndax man nag du ma takk koo xam ne du wax dëgg, may jur doom yu dul wax dëgg, mu leen di nàmpal, du ma ko nangu.
D'accord.
Kay da ngay wax dëgg rek baa nga abal ma sama kër. Góor moom mën na sax ñàkk wax dëgg parce que du nàmpal, waaye jigéen.
D'accord.
Wuu.
D'accord.
Am na yow du ma ci dugg.
D'accord.
Waaye daal yàlla na leen fa yàlla yàggal, jox leen fa njaboot gu barkeel. Non, maanaam gravité bi du benn. Gravité góor gu bon ak gravité jigéen bu bon du benn. Waaw, jigéen bu bonee, nàmpal gaa tax. Problème bi mooy soow mi muy xale bi nàmp ni muy kiyee ci yow, nga kii ak moom, jox ko sa jikko, transformé ko. Bu amaatee jigéen, mën ngeen a jur xeet woo xam ne musiba naaru laay la. Moo tax nii ñu ne ci presse bi daal, bu ñu ko sëyi jiyee moom, dama leen koo ñaan fi sabilillah, yàlla leen fa yàlla yàggal, jox leen fa njaboot gu barkeel.
Waaw, loolu daal laa leen di ñaanal.
Est-ce que yemul ci cadre liggéey rek?
Waaw, non, man xam nga man ni may liggéeyee fii, noonu laa mel fépp.
Meloo noonu.
Tàngoor weeg përëx përëx beeg. Waaw, gaaw a fëggante kurpeñ ak sama jikko la, mënu ma ko changé. Waaye léegi man ñoom fekkee ne nii lañ mel, góor gu mel ne ñoom rek lañ mën a dajeel.
Di fëgg table yeeg.
Mais
Waaw, fëggal dóor ci taabal Di yëngal.
di yëngal daal.
Gis nañu ay scène, xam naa dinañu ko illustrer, benn point de presse les détenus wala sax les ex détenus Sàmm Sa Kàddu dañuy def benn déclaration tey, benn point.